Mais kër Aziz Ndiaye, dañuy focus ci kër Aziz. Foofu dégg naa actuellement am na defante bu doy waar diggante Miss ak ñaareel ba ak ñaareelu Aziz Ndiaye.
Bamba, kër Aziz Ndiaye, comme niñ koy defee chaque année, ndax yaakaar naa ni 3 ans yi mujj ci suñu ginnaaw yépp, gis nañ chaque année kër Aziz Ndiaye na muy mel. Ren nag gis nañ am na tuuti apaisement, macha Allah.
Modou Fall da ne woon na Bercy la.
Waaw, mais am na apaisement ren.
Ok, ren du Bercy.
Ren waa, ren am na apaisement parce que ci liñ gisagum, xamaguñ nag guddi gi nu muy demee. Mais li xew démb ak tey dalagum na xel, gisaguñ fa dara lu débordé. Gis nañ nag Sénégalais ku ne jël nga angle faral kala saf aawa groupe aawa yaay faral nañ a Miss ñaareel tanta faral nañ Aïcha Rasoul. Waa tim Aïcha, waa tim aawa yaay. Waaye daal mën nañ ni comme nen koy ñi ko jugement borom jugement yi di waxee, influenceurs yi nee nan Aïcha jëlagum na raw gàddu gi, mais man dama ni déedéet. Aïcha démb bi mu génnee xol yépp féex na. Waaw, macha Allah, comme jigéenu uru ay ni yooyu rek, Bamba. Man dama ko xoolee ma ni waaw, kii buñ ko jeexee ba ci biir am na maamu indo, macha Allah. Mais bi ñu séenee Miss ci guddi gi mu relax def ñaari teresam noonu rek, ma ni lii du sedd tey, du yomb. Ñu xëy ci suba gis Miss def robbam bi mu si nabee wëndeeloo robb bi, àdduna bi tukki. Ah, ndam demagul, ndam dikkagul de. Ñi ngi xool nag guddi gi ba xam lu muy joxe. Aïcha dafa teel a commencé, moo njëkk a commencé Miss, moo tax sénégalais yépp ci Aïcha lañ focusoon. Mais Miss bi mu génnee bàyyi nañ ko xel. Loolu lan naan màggetu gaynde, xaw ma lu mu màggetu golo, lu mu màgget màgget desa ay ngalaju.
Lu màgget sax xale la moom.
Waaw, mais boo ko comparé ak Aïcha.
Xale la waaye Miss xale la.
Miss xale la, Miss xale la.
Aw yaay xale la.
Aw yaay xale la, waaye ñaareel tànt nag bébé la. Li Aziz doon wax añoo 12 kilos.
Léegi say sañse bi ñoom ñaar.
Ku jëlagum pe?
Ku jëlagum pe, parce que da nga wax ne léegi kii di Aïcha dafa def pat rek, waxul quoi.
Waxul de. Aïcha daal fi mu toll nii gis nañ ni taxawaayu Zizi la taxaw. Taxawaayu Zizi la taxaw.
Maanaam?
Parce que commencement bi bi ñëwee bi ñuy waxtaan noonu jouru jeexalu burdu bi, gis nañ Aïcha ak Miss mu mel ni Oustaz Modou Fall da leen doon jubale lañ wax.
Ah bon?
Waaw.
Bi ñu ñëw.
Waaw.
Ci
fi ñu toog noonu dafa mel ni dañ Oustaz Modou Fall da leen doon jubale. Gis nañ Aïcha toog nii, Miss jàkk toog na la, Aïcha toog croiser les bras arñe. Mais man dama jàpp ni rek xëy na dafa yëgul woon bi ñu koy jël vidéo boobu, wala dafa concentré wu ci liñ doon wax. Mais nee nañ foofu dañ koo jubaleeg Miss. Mais bu dee dañ leen a jubale, ñaar ñun jubale dañuy toog dend. Aïcha même bu ko Miss dee pousse na ñëw sosu ci gin kaw Miss, parce que magam la, te ki la jiitu ci néeg moo lay wan fa ñuy taalee làmp. Bu mu déglu kenn. Gis naa ni lam defoon daaw xëy na ren defu ko, ndax daaw indi na ay teraanga buñ fàttalikoo jox ko Aziz, Aziz ni ko demal nga jox ko Miss. Xam naa moo tax ren bi mu ñëwee tamit daa toog toogaayu bébéem, waaye gis nañ mu fas kanam gi ba sénégalais yépp jaaxle.
Daaw bi mu ñëwee dafa indi ay teraanga.
Dafa indi ay teraanga, njolotaa la ko andi woon.
Ci gàmmu gi?
Waaw, ci gàmmu gi.
Ci kër propre jëkkëram.
Waaw, di ko jox jëkkëram, dimbalee ko jëkkëram.
Ah, jëkkër ji la ko doon jox.
Waaw, ci gàmmu gi jëkkër ji ni ko demal ko jox ko Miss. Maanaam mooy awa, mooy yaay, mooy ndeyu jëkkër.
Mais histoire bi ngay wax nii, en fait man su ma juumul mooy histoire bi amoon ci xew Mama Ndiaye bi, doomu Aziz.
Non, li ma lay wax nii.
Du même histoire bi.
Li ma lay wax nii.
Xam naa juumoo ci histoire yi.
Ah, je pense pas.
Non, je en fait.
Ah waaw.
Non, je blague, mais quand même bu fekkee ni tey Aziz dem na ba koy wax jëlal teraanga yi jox.
Jox ko Miss, même bu dee ci taq ba la effectivement.
Mooy bëgg na mu nekk nit boo xamante ne bi par exemple respecté na ki Day nekk ci ginnaaw ma.
day topp ci ginnaaw Miss.
Mais bu ñu gisee ñoom ñaar vidéo ñu arñe, ça veut dire que jëlul woon peut-être au sérieux wala jëlul woon ni xamul woon ne ñu ngi la vidéo bi, ñu ngi leen di vidéo. Mais d'après image yooyu nga xamante ne bi dafa fuité siiw un peu partout, ñuy gis ne dafa arñe wala dafa mer.
Dañu gis ni dafa mer. Ku nekkul, xam nga nit bu nekkul, foo gis nit bu toog croiser le bras rek, xamal ni xel baa ngay dem di ñëw, voyagé na. Nit bu toog def nii, nit am na nag ñu yaroo noonu comme sama genre yi dañoo yaru, nii la ñuy toogee. Mais moom bi mu toogee jàkkaarloog Miss foofu dafa war a firi. Ay sa ba mu duggee Tiwaawan rek yaram bi dafa war a bàyyi glissé. Waaw, amul droit croiser le bras.
Et puis Aïcha, apparition kañ lañ ko gëj a gis? Gëj nañ ko gis depuis moom ak moom ak moom.
Parce que dafa yoroon bébé, dafa yor bébé. Dafa yor bébé te Miss lañ gëj a gis. Aïcha sax daa ñuy suivre réseaux sociaux yi, ñu ngi koy gis des fois foire dabaay bi gis nañ ko ci. Miss dañ ko gëj a gis.
Miss Ndiaye, waaw. Et puis doon nañu wax naan sëyam dafa yëngu, dafa am ay problème ak jëkkëram.
Man loolu bi ñu koy wax jaaxaloon na ma, ndax de faroon naa ci wewu bay ni sëy ba dara lu wokkul dara wokkul boobu sëy.
Waaw, mais dafa am ay mbir yu bari yu fi xew te gisuñu ko ci.
Waa.
Bokk na ci xew doomu Aziz Ndiaye, xew doomu Aziz Ndiaye.
Ngénte Aïcha Rasoul bi.
Non, ngénte Aïcha Rasoul plutôt. Ngénte Aïcha Rasoul bi gisuñu fa Miss.
Mais c'est pas forcé muy ñëw ci ngénte Aïcha Rasoul bi.
Ñi naan Dafa tukki, tukki wul, wax ji bari, polémique bi bari. Après déggaat nañ ci ay wax, déggaat nañ ci ay wax yu bare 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 bare. Depuis boobu kenn gisu ko woon ah.
Mais Bamba, c'est pas forcé mu Miss.
Léegi ñu ngi koy gisaat mu ñëwaat ci gàmm gi, polémique bi dooraat.
Waaw, Miss Famille J'adore, famille J'adore, na leen ñëpp adoré rek, wax ji jeex.
Ci famille bi. Famille J'adore ñoom heure bi Ñoom lu ñu def rek.
Ñëpp a leen adoré. Macha Allah.
Et pourtant Baye Ndiaye bëggul woon quand même bruit bi bari, parce que mi ngi doon wax naan woy site internet yi ren, télé yi, nangam nangam, ren moom xam nga.
Côté boobu Bamba, li ñu wax ci côté site internet yi, gis naa yenn ci suñu naataangoo yi ñu ngi ci xaw a mer, mais côté boobu ni ñu ko waxee kili xam nga Tiwaawan ak këru diine yëpp ndigal la ñuy doxee, te daaw artu nan te la ñu artu daaw loolu lañ doon bañaar ren.
Loolu daal wax na ko, mais gaw ma ni. Parce que ñu ngi nii toog di ci waxtaan ba ñu dellusiwaat ci ñëw.
Muy heure ndekki bi ak heure añ bi
ak bu ko defee ñu xool.
Di lancer benn message rek, di wax ne tey dal bi ren muy heure ndekki bi ak heure añ bi ak heure reer bi ak heure gàmmu yi yëpp dañ ci bëgg ay charte yu bees dañ ci indi yoo xam ne moo fi mës a am sax, mais bii dafa gën a strict.
Baye Ndiaye.
Tey dañuy presse bi, muy journaliste yi fi ñëw wala tiktokeur yi wala snapper yi, ñëpp nañu yem seen place, parce que tey gàmmu la ñu wootee, te nit boo wootee rek erreur bi mën na am, ay détails mën na am. Ba tax na tey dañuy segg, dañ ni kenn du fi dugg du fi indi benn détail wala benn erreur. À chaque fois rek da ngay ibbil affaire bi pour woo ñëpp ñu ñëw, mais bu ñu ñëwee ba ñibbi rek dañ lay bàyyil ay problèmes yoo xam ni après gàmmu da ngay nekk di régler sa kër, di régler ay détails. Ñuy génne nañ ci wax nañ li te yooyu yëpp dañ ci waxtaan famille bi yëpp ci digalul Aziz ak Masata ba tombé ci d'accord ak jigéen ñi fi nekk ñëpp. Ñu wax ni daal journaliste yi bii paa nañ ñu muñal, nañ ñu xaar ci yeneen événement, mais pas ci événement bi tey, parce que lii gàmmu Tiwaawan la, diine lañ fi wootee, tarbiyu lañ fi wootee, berne lañ fi wootee ak gàmmul Seydi El Hadji Malick. Bi ci des tey jour heure ndekki bi dinañ ber jigéen ñi, dinañ tege à côté, góor ñi toogee à côté, muy guddi muy bëccëg.
Dominique Baye Ndiaye.
Képp ku muuruwul nag da nga muuru ba yiw, nga ñëw toog ci yiw, déglu jàng yi ci yiw, mu jeex ci jàmm, alhamdulilah. Ñu ñaanal te Yàlla préparé ko déwén, waaye pëccëxoo beeg cambal cambal jeeg.
Lu tax mesure de sécurité boobu?
Waaw, xam nga tey da nga naan ñëw, presse bi yëpp ñëw, ku ci nekk ne yàqu li ngay traité sa image, te nga gis loo xam ne sax da nga ko war a defar sax nga yàq ko, exploité ko, wax ci loo xam ne tey Sénégalais ba toog fongole mi ba toog diaspora bi ne ah lii nangam nangam, fekk or que demeewul noonu.